Thierno Alassane Sall nag, instant yi nii, affaire ASER bi, mais xeex ceeg moom day jafe, parce que nag da ci def liggéey bi war jug dem au fond fin du Sénégal, génn dem ba Espagne def enquête yi. Mais affaire boobu, dossier boobu noonu, ngeen gars yi, loolu dossier boobu du yombee noonu de.
Thierno bàyyiwul moom.
Képp ku ci xool non.
Ne lâche pas l'affaire.
Penda naa la benn affaire. Gis nga politique gu naxaate, politique gu détournement, politique gu def naka su dul noonu, politique gu nax, loolu doxatul, dootul durer. Loolu après day feeñ. Politique boobu xewi na. Ku ci dugg ci loowul dugg, ku dugg ci ay scandale fii, après dañ la siy topp rek, doo ci mucc. Loolu il faut mu leer seen bopp. Loolu day leer seen bopp. Tôt ou tard après day feeñ ne ku yabu jubal, yam ci liñ lay jox, yam ci say salaire, nga sincère ak Sénégalais yi. Tôt ou tard dossier yi dañ ko yëkkati waat.
D'accord. Fi ñu daanelee nag moo di l'affaire Madiambal Diagne. Coowal këram bi nga xamante ni daaneel nañ ko. Ñenn ñu bëri jàpp ne état bu Sénégal ñoo ko daaneel. Moom si gémmiñu boppam mu wax ni moom ci boppam la, c'est une affaire privée le concernant. Ñu wax tamit def annonce ci li nga xamante ni moom moo di suñu diggante ak suñu France sur le plan diplomatique, ci li nga xamante ni ñeel na extradition yi, dañ koy dakkal, parce que nag nee nañu mënuñu fexe chaque fois ñu soxla suñu ndaw yu nekk foofu muy yéex wala sax ñu koy gàntal. Te lu ñu mel, ñoom bu ñu soxlaa seen ndaw fii, xëj na si ñun lay gën a yombee saa su ne. Ki nga xamante nag moo di ambassadrice bu France fii ci Sénégal di Christine Fages, moom nag def na ci sortie. Moom jàpp nañ tey ji bu ñu jëlee l'affaire Madiambal Diagne, c'est une affaire en cours, statué guñ ci. Donc ba tey yëf yi mu ngi suivre li nga xamante ni moom moo di norme bi. Jàpp na tamit ni ci cas genre cas yooyu, ci lu ñeel extradition, dina jël un an ba jàpp li nga xamante ni moom moo di un an et demi. Donc ba tey ñu ngi ci délai yi. Jàpp na ni tamit ni li nga xamante ni moom la extradition yi doon visé mooy wàllu crime ak yu ni mel, mais non ay affaire de détournement ak yu ni mel. Lu ni mel nag, gis-gisam boobu mu joxe, en tout cas ne rappelé na tamit ni réewum France soxla woon nañu ci kenn ki seen i ndaw depuis 2022. Yëf yi ñu ngi koy topp ba tey, amaguñ ci li nga xamante ni loolu lañ bëgg. Comme pour dire que ni lenteur yi souvent dañ koy seetlu ci ñaari camp yëpp. Ministère de la justice nag, ñoom def nañ ci li nga xamante ni moom moo di communiqué, rafetlu wuñu li nga xamante ni loolu muy waaw, voilà.
Léegi ñoom dañoo bëgg justice française bi, ñoom ñu taxaw fi naan le temps de la justice n'a pas le temps des hommes bu Sénégal fii. Après ñu ne ñoom ñooy accélérer ministère justice su France quoi. Te mu wér la woon ni français yi ñoo ñu gën a mucc ay justice. Ñoom bi ñuy wax waxi réciprocité ak dékku, maanaam ak dëkku France ak tolloog France niveau ak dëkku France di leen mbagg, dañu ko waxoon ci lu bokk lépp loo xam ne mooy franc CFA bi ñu dindi ko. Dañu ko waxoon ci lépp loo xam ne ci demande de visa la réciprocité. Français yi ñëw fii tamit, ñoom bu ñu nangul du dugg France facilement, ñun ñu jafe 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 leen ñu duggee Sénégal. Ñoom ñu duggee Sénégal, ñoom loolu la ñu Sonko promettroon de réciprocité ci ay visa la ñu waxoon. Mais kon ñoom réciprocité fenn rek lañ ko mën def quoi, mooy ci ñuy topp Madiambal Diagne quoi, wala ci créer français yi. Diplomatie bi daal bu yëngatoo diggante France Sénégal, ci topp ay prisonniers la quoi, wala topp beneen homme politique biir France. Ci loolu rek la diplomatie Sénégal mën a yëngatu ak France. Mënul diplomatie Sénégal mënul yëngatu ak France, mënul yëngatu ci plus de ay milliards, des milliards et des milliards par an loo xamante ne nii ambassade France mi ngi koy liggéey ci kaw doomu Sénégal yi. Ci demande de visa ñooy laaj plus de 70 000, 75 000 francs, te di après duñ la may visa. Réciprocité visa, réciprocité France CFA muy colonie franco-africaine. Colonie franco-africaine, xaalis boo xamante ne français yi ñoo ko, ñoom ñoo koy couvrir, ñoo la koy denc, ñoo ko moom. Nga xam ne yow amoo ci dara. CFA nga xam boo demoon France di ko fa joxe, ci mbalit yi lañ koy sànni. Ñu jël ko, tubaab bi ñoo koy defar, ñoo koy tirer. Bu ñu tiiree 1000, bu ñu tiiree 1000 jox la 500, jël ko tas ko mu dugg ci dëkk yi. Sa économie nekk ci loxo tubaab bi. Ñu ne ñoom ñoo lay garantiral sa xaalis.
Nee nañ tamit ambassadrice bi si gis-gis ni mu xawee soofantal li nga xamante ni moom moo di détournement de deniers publics, di ay faits yu grave yi nga xam ak corruption yi nga xamante ni moom
Mais kan moo def détournement de biens publics?
Nee nañ ci xam ñu ngi koy toppee ñaar ci suñu ndaw yi nekk foofu.
Mooy kan?
Nee nañu nag lu ni mel bu ko bu ko bu bu buñ ko soofantalee, jàpp nañ ne ni lu ni mel moom jugement de valeur bu regrettable la.
Penda, ñii bu ñu sonal, ñoom li ñu promettroon suñu diggante ak France mooy ñoom ñoo jugoon di wax ne France dégage. Ñoo doon wax ba booy di songu Auchan ak Total ne dañuy jëlee fi multinationales yi. Dañoo wax ne système français bi dafa am mainmise suñu dëkk. Armée française yi ngi fi ba tey, armée française mu ngi fi ba tey. Demal port fii nii di nga gendarmerie française mi ngi fi ba tey. Nañu arrêté seen yi ñuy def. Ñun bu ñuy wax ay benn nit, Madiambal Diagne, benn homme politique wala boog benn journaliste, nga topp ko di xeex ak moom ba dem di xuloo ba mu yàq sa diplomatie sa diggante Sénégal ak France, xaaroon nañ ko feneen fudul ci loolu. Ndax Madiambal Diagne impacté wul dara ci dëkk bi loo xamante ni mën na yàq économie Sénégal. Français yi lan la ñuy dundee Sénégal?
Demal xool tey ñaata entreprise française ñoo nekk Sénégal. Plus de 150 entreprises ci dëkk bu tuuti bii nii. Am na française nekk fi, franc CFA nekk fi, ah, carburant bi nekk fi, port dem, c'est-à-dire lépp loo xamante ni tubaab bi ñoo ci teg loxo am ci mainmise. Seen eau bii nii français yi ñoo ko yor, sunu ndox sax français yi ñoo ko yor. Lépp APH bi, pour nga dem Mbuur bu normal sax France ngay fay. Kan moom APH bi? Du Eiffage. Yooyu yëpp nekk fi, ñu si économie réew mi France teg si loxo. Yéen lijjantiwu leen suñu visa yi, suñu doom yi topp ci France di daw bay mbëkk gaal gi, France di leen bañal visa. Da ngay am sa yaay mu feebar sax, France ne duñu ko may visa. Yéen lijjanti leen loolu de, ngeen ne da ngeen di yàq ci diggante diplomatie Sénégal ak France parce que Madiambal Diagne ngeen bëgg mu ñëw. Àlla bonni Pastef, àlla bonni Pastef, yaakaar bu tas bi sara li fi ñu xàcc ci affaire fi ñu ko foogoon. Ñun li ñu amoon yaakaar ci Pastef, fi ñu nekkoon, niveau bi ñu tolloon ci révolution, yow nga ñëw ni sa diggante, suñu diggante ak France bis bu yàqu, ndekete mi ngi yàqoo ci Madiambal Diagne lañ bëgg a extrader. Maanaam na ñëw, bu mënul ñëw, justice française dañuy ŋàññi quoi. Justice sénégalaise nee na day xaste, nee na hôpital ngay fa dispensaire ci bëri malade. Justice sénégalaise bi nga xamante ni demal Rëbës nga xool, nga xam nit ñi dañuy taxaw, amatuñ fu ñu tëdd, nga gis ku jonkan ba fajar dem douze da ngay ran kaso bi xat, nga defal fi ay milliers de milliers de bracelets, ngeen jël ko di ko takkal ay chroniqueur rek, ay politiciens, bàyyi doomu sénégalais yi si kaso bi. Il faut arrêter. Te Yacine Fall, dama bëgg ngeen xam ne ginaar gu ñu gàddu la, xamul dara ci justice bi. Ginaar gu ñu gàddu la, yoonam newul ci yoon bu sori, du ci lenn. Man nag am naa déception encore de plus encore ci li ma amoon déception. Foogoon naa ne li gàtt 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 suñu diggante France buy xajam day nekk ci France ni France amee mainmise ci Sénégal.
Président bu Assemblée nationale nag tey recevoir na ab délégation bu Banque mondiale. Donc nag ci ginnaaw loolu nag am na échange yu bëri yi nga xamante ni jot na fa am ngir rek ñu gën a xool naka la Banque mondiale gën a mun a taxawee ñi nga xamante ñoom ñoo di réewum Sénégal, waaye itam gën leen a accompagner ci li nga xamante ni moo di plan de redressement bi. Bu ñu sukkandikoo ci ab note bu jógee ci Assemblée nationale, moom Kiko Miwa di directrice bu Banque mondiale pour le Sénégal wax na tamit ni Banque mondiale disponible nañu ngir fas yéene également gën a taxal suñu ko seen coopération ak réew bu Sénégal, ba noppi itamit gën leen a taxaw ci li nga xamante ni moo di vision Sénégal 2050.
C'est-à-dire man xam nga man parlement bi man jàppee moo ko parlement, dama koy waxaat rek, parce que répétition lay nekk, c'est une déception.
Ah waaye ñu ngi liggéey di gisoo li président El Malick wax tey ak daje bu mu daje ak waa Banque mondiale, woo leen ngir ñu gën a jàpp ci yëf yi.
C'est
Ñu ngi wut ay solution di pour nous tirer d'affaire.
C'est malheureux. Dañuy ut ay solution, amaguñ ko. Kon Pastef ku ma waxoon ne nekkate ñoom dañuy ut solution, amaguñ ko. Ñoom solution, ñoom Pastef livre solution, Ousmane Sonko solution yi, El Mat toogoon ne solution yi nañ lire livre solution de, bu ñu ko liiree rek dañ xam naka la ñoom ñooy ut solution noonu. Fan lañ koy utee ak ñan? Ñoom les souverainistes la. Penda waxal leneen.
Jeex na kay waxtu bi.
Bilaay Penda, ñii moom vraiment dañ wax leneen. Bu ñu ñëwee fii ñu waxtaanee leneen, ñu waxtaanee Serigne Touba. Ñoo sonn, ñi dañoo ñàkk jom kat.
Kon émission bi ñu def ko léegi diine.
Waaw, duñu waxtaanee Serigne Touba ñoom Baye Niass ak Xaw ma de, ñu xool nuñ ko tuddee rek, ndax xam naa ne moom ku leen topp moom da ngay wax a wax a wax parce que Est-ce que duñ ko def diine ak jamono?
Ñu ngi koy tuddee bantu. en réalité daa woon a def diine ak jamono. Dañoo dem àbb loolu.
Waaw, comme bee wala la léegi ñu def Walfadjri.
Waaw.
Diine ak jamono.
Du diine ak.
Mais benn c'est malheureux quoi. Te Ousmane Sonko te benn Te benn Ousmane Sonko amul grave.
ñoo toog.
Nitam yaa ngi ko topp di ko bëgg imposer Sénégalais yi, di fitnaal Diomaye, di fitnaal institution yi, di jalgati institution yi. Te Ousmane Sonko moom daw ci dara. Xam nga moom dafa bëgg lu ne fàng. Xam nga otom boobu sax bu ko mënoon peinture moom, peinture ko moof tent bopp bi niroog El Hadj Diouf.
Àndu ci de keroog de bi xale yi bëggee yuuxu, daf leen ni leen arrêté.
Lan loolu su ko bëggoon rek du foofu la koy arrêté. Nee naa la noonu la mel. Bu sañoon duy bind moom, buy dox sax pour moom duñ ko xàmmee, day bind sol benn yëre bu ñu bind Sonko, tent boobu niroog Ngaaka Blindé, def ay dent kii dent. Ousmane Sonko bëgg lu ne fàng. Otom boobu su ko mënoon peinture kon couleur mbéy fay bi sax def ko, c'est-à-dire fa ngéwale. Mais dëggantaan bu dee dëgg la rek, su woowoon, su woote woon, su woowoon kii, su woowoon, su teeloon jug ci organisation Pastef yooyu, ne leen bu Diomaye ñëwee bu ko kenn yuuxu, institution la ñu teel ko préparé, du foofu la yoxee arrêté. Il faut arrêter.
Couleur oto Mbaye Dieye Faye ma couleur la.
Yow salaatu salaam rasulullah ñu fanaan jàmm penn mu sonn man. Ma bëgg naa la bu baax, maa ngi bëgg ñu doon baax.
Man de gisuma oto couleur oto Mbaye Dieye Faye, mais bon. Baax na. Di leen santaat bu baax a baax, c'est toujours un plaisir de partager ce plateau ak yow.
Nii ma sa borom kër.
Waaw, borom borom wa fa innamal yusri yusra.
Ci te nag yaa ngi ñu ray nag tey ba ma nag tooñ nañu nag. Non mais samedi dañuy teew de.
Waaw.
Mariage bi.
Waaw.
Samedi suñu bés la xam nga moom.
Yëgal naa ko nag ñëpp, rawatina waa Pastef.
Ah, baax na, moom naa ma noppi sax moom.
Dama leen di wan ne rek man nit man gis ni ma gisee nii.
Jàmm rek.
Dara safuma. Donc yëgal naa leen ko yéen ñëpp, di leen ci invité bu baax a baax, ngeen ñu teewee ko, ñu àndandoo bëggee àdduna amu solo, boucler at bi ci jàmm ak salaam ak kii, incha Allahu rabbi. Donc di leen jaajëfal bu baax a baax. Tuuti également moo nekkoon ci machine bi, la rédaction De Ah waaw, Codé.
Tuuti ñu ngi lay bëggee. ak système tuuti bi. Code, waaw, ñu ngi bëggee.
Code Meng.
Ak système bi, Code, waaw.
Waaw.
Code Meng, ñu ngi koy bëggee.
Code Code, on t'embrasse très fort, Code Meng, madame Ndiaye.
Code dina ñëw si mariage, ci mariage.
Ah Day ñëw.
Ah, ok.
Code foog mu ñëw photo ak yow.
Njàbbitee aussi moom, Njàbbitee takk nañ ko quoi.
Njàpp takk nañ ko.
Félicitation Njàpp, madame Ly.
Madame Ly.
Waaw, jëkkër ji mook Brice Ly ñoo bokk.
Jërëjëf.